Marius Sagna en wolof li mu wax fële ca CEDEAO. Xam ngeen, du 1er au 24 juillet bi ñu nekk nii, fële ci Abuja, ñi nga xamante ne ñooy parlementaire u CEDEAO yi dañ fa doon daje di fa def seen première session ordinaire. Léegi nag ki nga xam ne moom moo nekkoon star bi, moom la ñëpp di waxtaanee, mooy suñu l'honorable député Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna nag, bu mu njëkkee jël kàddu, dafa doon wax ak ñi nga xamante ne ni ñoo ŋànk CEDEAO. Mu leen di wax ne organisation bii nii dafa bëri ay dysfonctionnement yu mag a mag a mag, il faut que ñu def ay réformes. Mu ne leen problème yu ñuy am yépp ci biir réew yi nga xam ne ñooy état membre yi dafa bëri: santé bi, insécurité alimentaire, maanaam ñun pour ñu lekk bu suur il faut que ñu jéggaani ko, éducation bi, sécurité bi ci biir suñuy réew ak ci suñu ay frontières. Député bi wax na tamit ci li nga xamante ne moo di crédibilité wu CEDEAO. Mu ne leen tellement ñun crédible ñu ba xool leen salle bi, parlementaire yi duñu sax ñëw. Ñëw na tamit ci li nga xamante ne moo di ñetti réew yi nga xam ne nee nañu dañoo génn CEDEAO, muy Mali, Niger ak Burkina Faso. Guy Marius Sagna ndax wax na surtout ne yéen pays membre CEDEAO yi, yéen a gën a daaneel CEDEAO, ndax yéen au lieu ngeen def ay accords yoo xamante ne pour ñun la ci suñu biir, ay accords ngeen di def mi ak Union européenne pour ay intérêt wu Union européenne. Su ko defee ñun suñu jeunesse bii nii ñuy génn suñu réew yi di jël gaal yi di dem pour dem foofu noonu nga xamante ne ñun manqué wuñu dara, ñoom ñu fay dem pour am fa avenir bu meilleur. Moom Guy Marius Sagna, beneen jour mu ñëwaat mu jël kàddu, mu ne li ko jaaxal mooy ci biir audience bi foofu dafa am ay organisation yoo xam ne benn bi américaine la, benn bi suisse la. Muy laaj président bi ndax ne ko waaye organisation yi fi ñëw nii nee nañu droit de l'homme lañ fiy teewal, ñun CEDEAO ñoo leen woo pour nañ fi ñëw wala ñoom ñoo demandé pour nañu ñëw fii nii? Loolu benn la. Ñaareel bi mu ne leen ñoom organisation yi nee nañ droit de l'homme la ñuy xeexal, nee nañu tamit ñoom dañoo ñëw pour jox ñu ay leçons pour wax ndax suñu réew yi nañuy gën a bàyyi citoyens yi ñuy wax, ñu arrêté di leen violenter, di leen réprimer ñun fii ci Afrique de l'Ouest. Guy Marius Sagna daal di leen ne mais ñii organisation yi, ils sont mal placés pour wax ñu waxu droit de l'homme. Kenn ki États-Unis la jóge, mu ne États-Unis ñoom ñoo largué woon bombe atomique bi ci Hiroshima ak Nagasaki. Donc États-Unis tamit ñoom ñoo defoon génocide indien bi, ñoom ñoo def esclavage yu nit yu ñuul yi, kon ñoom waru ñoo ñu wax ñu droit de l'homme. Yéen waa Suisse, yéen a ñi njëkk di jël xaalisu ñun suñu dirigeants yi nga xam ne ñoo ñuy sàcc, bu ñu sàccee ci yéen lañ koy rawale, yéen ngeen ne leen andi leen ngeen tee ko. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy yéen Suisse, si yéen la yéen am société bi tudd Nestlé, nga xamante ne buy defar Nido ak Cerelac, ñun ci biir réewu Afrique yi ñun dañuy yokk suukar bi si ñun, alors que bu ko yóbbu Royaume-Uni wala Allemagne du ko yokk, dafay xalaat santé wu ñi nga xamante ne ñoo dëkk foofu. Loolu pour lan la? Mu ne tamit CEDEAO, ñun CEDEAO, jigéen yi nga xamante ne ñun mooy suñu yaay ak suñu ay maam, ay reine lañu woon, ñoom dañoo xeex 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 pour droit de l'homme. Ku ci mel ni Aline Sitoé Diatta, Reine Poko, ñeneen ak ñeneen. Ñun suñuy jigéen bi ñu doon xeex pour droit de l'homme, ñoom seeni jigéen yu weex yi ñu ngi doon xeex pour am rek droit de vote. Donc mu ne leen ñii amuñu fi place. Après si la def benn post muy wax ne dafa am ñaari Afrique yu jàkkaarloo instant bii nii. Afrique bi nga xamante ne moom dafa tuuti, dafa ndaw, bëreetul dara dara, mooy bosu chef d'état yi nga xamante ne ñoom seen maître yi lañ fi nekkal, maanaam tubaab yi lañ fi nekk di leen doxalal. Beneen Afrique bu majoritaire bi, Afrique bi nga xamante ne moom bëggatul manque de respect, bëggatul seen ay chef de l'état ñu leen di trahir, di jiital ñeneen alors que seen peuple la ñu war a jiital. Bëggatuñu trahison yi, détournement de deniers publics yi, violation droits citoyens yi, coup d'état constitutionnel yi, coup d'état économique, financier, sociaux ak ñi nga xamante ne tubaab la ñuy liggéeyal. Ñaari Afrique yooyu ndax moom suñu bos mooy bi nga xamante ne moo bëgg moom boppam moo nar a gagné, Afrique peuple yi moo nar a gagné. Afrique bi nga xamante ne mooy Afrique de l'Ouest bu baax bi, Afrique de l'Ouest bu moom boppam, Afrique de l'Ouest bu démocratique, Afrique de l'Ouest bu naat, Afrique de l'Ouest boo xamante ne gouvernement fédéral lay doon.
Après bi mu waxee loolu nag, ci la ñëwoon nag ci li nga xam ne moo di rapport u PNUD bi doon wax ne ñoom dañuy xeex li nga xam ne moo di pauvreté. Mu ne leen: mais yéen waru leen xeex ndóol, ndax ñun Afrique dañoo ndóolul, ñun dañoo ndóolloo. Léegi nag da ngeen war a xeex ñi ñuy ndóolloo, te ñi ñuy ndóolloo du kenn ku dul ñi nga xamante ne ñooy suñu ay chef de l'État, suñu ay président ak chef gouvernement yi ñuy dégg suñu ay réew. Ñooñu ñooñu ndóolloo. Bu ngeen amee ñu ngeen war a xeex, ñooñu la. Ci ngeen gisoon député ivoirien bi di xataraayu ndax di ko wax ne yow respecté woo ñi nga xamante ne ñooy président yi, waroo wax lii nangam. Lu xataraay boobu ngeen doon gis, loolu moo ko andi woon. Après na si la parlement CEDEAO bi daal di génne benn communiqué di wax ne rafetlu wuñu député yi nga xamante ne ñoom ni ñuy waxee, waxin bi rafetul, kàddu yi amul teggin et tout. Dañoo war a respecter li nga xamante ne ñoo di chef d'État ak chef de gouvernement wu état membre CEDEAO yeeg yooyu noonu. Te ñëpp xam nañ ne communiqué boobu, ki tax ñu génnee ko du kenn ku dul Guy Marius Sagna. Loolu ndax bu mu amee, ci la ay société civile yu bëri di def ay communiqué di ko jàppale. Ci la def na benn post di wax ne soxlawul kenn soutenir ko. Bureau parlement bi, li mu def ni du dara lu dul confirmer le fait que CEDEAO, chef d'État yi mu ñoo fa nekk, ñooy buum ñooy buumi. Muy wax ne moom ci li mu nekk dina ko continuer, dina continuer di xeex pour Afrique de l'Ouest boo xamante ne peuple yi ñoo koy moom, Afrique de l'Ouest bu bees te du bàyyi. Voilà, donc Guy Marius Sagna nag moom instant bi nii pare nañu foofu. Donc waxoon naa leen c'est du 1er au 24, donc jeex na. Léegi mu ngi wax ne moom dafay dem Abidjan, dafay dem tamit Lomé. Mu ne loolu noonu yëpp ci activité yi nga xam ne daf ko war a def ci parlement CEDEAO bi. Loolu moo tax mu fay dem ci mois d'août bi. Dina dem fi nga xam ne Côte d'Ivoire, dina dem tamit Togo ci mois de septembre bi pour rencontrer ñi nga xamante ne ñooy les frères et sœurs africains yi nga xam ne ñoo fi nekk. Mu ne ñibbisi na nag Sénégal, comme d'habitude dafay continuer liggéeyu député bi pour représenter peuple sénégalais bi ci Assemblée nationale. Donc képp koo xamante ne bëgg nga daje ak moom, bëgg nga gisee ak moom, mën nga ko bind ci 77 431 31 74. Ma répété: 77 431 31 74. Sénégalais nag, ngir Yàlla yonente bi, bu leen ko di harceler, di woo ci téléphone wala di yónnee ay vocal yu dul jeex du xaaj. Da ngeen di bind rek message, ngeen wax ne da ngeen naa bëgg jël rendez-vous pour dajeek moom. Dinañ leen tontu par message pour wax leen ñëwal tel endroit wala ñu rappeler leen. Mais damay anticiper parce que man mu ndaw mii nga xam ne duma ci dara sax, parfois dañ lay yónnee ay vocaux wu 10 minutes, mais kan moo am jotu toog déglu vocal wu 10 minutes? Donc da ngay yónnee nit ki message, nga wax ko dama bëgg a dajeek yow, mu fixer le rendez-vous. Après boo demee nga diis ko sa soxla. Foog naa noonu moo gën a am xel, noonu moo gën a yenu maanaam. Voilà, lu concerne Guy Marius Sagna lii la. Donc comme ñibbisi na, dañ ko war a sargal. Voilà.